Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu. Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo. Yàlla nu sàkk te moo nu moom.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafi almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabati ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Ñu ngi tàmbule sunuy kaddu ci nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu Ngaabu TV, di teewlu jotaay bii. Ñu leen di nuyu yéen ñépp nuyoob lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di tàmbale kàddu yi ci sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen xamal ni dafa am ay jataay yoo xam ne dañ ko war a jataayoo ak yéen, insha allahu taala, ci weer yi nga xam ne mooy weeru baraxlu, du weeru wàccaay ci koor. Ñu bëgg am ay jataay yoo xam ne dañ koy ànd ak yéen, ñun Muhammadul Mamun Mbakke ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi teewlu jataay bi, di ñaan mu doon jataay yu ngëneel, jataay yu yiw, jataay yu yokkute ci sunu diine. Ki nga xam ni moo nekk ci technique bi mooy sunu mbokk Sëriñ Aliyu Lo. Jataay bu njëkk bi nga xam ni moom mooy jataayu koor wala jataayu waajal koor. Suñu waxee jataayu koor nag, dañ cee bëgg a nafar mbooleem loo xam ne dafa aju ci koor gi ci ay masala. Ñun dañoo baaxoo woon dañuy bàyyi ba koor gi egsi, ñu doog a nafar lu jëm ci koor, waaye day mel ni nafar bi daa war a jiitu koor gi. Nafar lu jëm ci koor dañ ko war a def njëkk ñuy tàbbi ci weeru koor wi. Loolu moo ñuy dimbali ba suñ tàbbee ci weeru koor wi, insha allahu taala, danañ xam naka lañ ko war a mën a mànge ci anam gam gën a mate. Su fekkee xamoon nañ ko it, danañ ko mën a nafaraat, teewlu ko. Jataay yi dana nekk jataay yu soññee ngir ñu mën a màng weer bi, jariñoo njariñ yu rëy yi nga xam ne moo ci nekk. Mbokk yi, sunu jataay bi njëkk bi dañ koy jëmale ci waajal koor. Waajal koor dafa am lu mu laaj bala ñu caa egg. Bala ñu caa egg, lay war a jiitu ci képp koo xam ne mi ngi séntu koor, rawatina weer rek dox sa digganteeg moom, bokk na ci li jaadu ci yow mooy tuub. Tuub, tuub sa digganteeg sa boroom, tuub sa digganteeg say moroom, tuubal Yàlla bépp rëcc-rëcc boo xam ne mas naa gaar. Tuubal Yàlla, ginnaaw ba it nga jéggulu mbindeef yi lépp loo xam ne dox na sa digganteeg ñoom ci ay àq, mooy at tawba. Loolu mbokk na ci li ñu war a waajale koor. Wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax naa: yéen nit ñi, de leen tuub, ndax man de danaa tuubal Yàlla ci bis bi lu ëpp 100 yoon. Ni xadis bu wér bu nekk saxiixu Muslim. Tuub googu nag ci weeru koor, su fekkee day jublu si, ci la gën a rawe, ndax dañoo war a raxas ndab li, ndab bala nga cee def. Weeru koor yiw yi ci nekk daa rëy lool, ñu bëgg koo màng, bëgg kenn ba ñu cee ëppale, insha allahu taala, ci mbaaxu borom bi. Su boobaa nag dañuy raxas ndab li ba mu set wecc balañ cee def aw yiw. Bokk na ci niñ koy raxase nag mooy tuubal Yàlla, jégglu ko, ba àq yi njoreel nit ñi it ñu fexe ba set ca, jégglu leen ko, lépp loo xam ne dañ ko war a delloo, ñu delloo ko seeni boroom. Loolu mooy li njëkk ci waajal koor. Ñaareel ba ci yi nga xam ni war nañ ko waajale koor, ñaan. Ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu fekke ko jàmm suñ digganteeg moom. Suñu duggee ci comme que dugg nañ ci weeru baraxlu, Daanaka li fi dox ay fan rekk la. Kon fan yi ñi ngi ñaan borom bi mu eggale ñu ci weeru koor ak jàmm. Mag ñu baax ñi, su koor masaa des 6 weer, ci la ñuy ñaan Yàlla fekke ko, fekke ko te tal ko, fekke ko te am kàttanu man koo màng, am kàttan gi ci sunu jëmm, am kàttanu xol gi it, xol bu nangu bu ko mën a màng. Yàlla dimbali ñu lépp lu ci nekk ci aw yiw, ñu mën koo màng, mën koo jariñoo. Te mbokk yi, koor yiw yi ci nekk rëy na lool te bari lool. Su fekkoon doonul lenn lu dul Laylatul qadri gi ci nekkoon rek mu jar ko. Waaw, su dul woon lenn lu dul moom rek mu jar ko. Waxuma laa nag yeneen yiw yu bari yi nga xam ne yépp moom la koor làmboo. Kon ñaan egg ci ak jàmm te man koo woor, tal ko, man ko ci sunu xol, man ko it ci sunu xel, man ko it ci sunu yaram, man ko it ci sunu poos, ndax koor it bokk na ci loo xam ne war nañ ko ko waajale, moom wàccaayu dimbali nit ñi ci ay ndogu, te loolu danañ ci dikk insha Allahu taala. Ñaareel ba, mbokk yi, ci ñu war a waajale koor, kontaan lool ci egsig weeru koor bi, bëgg lool, sigire lool ci dugg sig weeru koor bi. Ndax kat su jamono joo xam ne jamonoy tonowu la, jamonoy aw yiw la, jamono ju mel noonu su egsee, nit ki daa war a am mbégte. Waaye bul def sa xel rek ci xiif ak mar ba tax ngay mel ni kuy muccutu koor gi, wala ngay jàpp ni yaa ngi dugg ci lu metti. Déedéet, danga ko war a yàkkawliku, ndax yiw woowu day Yàlla xaj na ko ñu baree baree bare ñoo xam ne fekke woon nañ ko daaw te naruñ koo fekke ren. Yàlla nañ ko fekke ñun ñëpp. Ñooñee mu ko xañ, yow mu may la ko, war ngaa yëg xéewal gu rëy googu. Su ko defee nga gàttandu koor gi ak sa ñaari loxo, gàttandu koor gi ak xol bu yaatu, ak yéene ju rëy, ak mbégte mu rëy rëy rëy. Loolu moo jaadu ci jullit bi. Waaw, ndax kat jullit bi su fekkee dañ ni ko weer wii sa bénéfice ci lay gën a yokk, sab am-am ci lay gën a yokk, weer woowu dana ko yàkkawli ko, yàkkamti ko. Te weer la woo xam ne ay ngëneel yu baree bare da ca nekk. Yàlla da ciy tibb ubbi bunti àjjana, tëj ci bunti sawara. Muy weeru Alxuraan, di weer woo xam ne Laylatul qadri ci la nekk, weer woo xam ne 10 fan, 10 guddi yi gën ci at mi ca la nekk, weer woo xam ne aw saar wàcc na di waxtaane genn guddi ca guddi weer woowee, Alxuraan waxtaane ko moom it, moom jëmmi weer wi ba tàyyi. Kon weer woowu ku ko jub danga ko war a yàkkawliku. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Kon ni ngay bëgge ci sa am-am su day yokku, ni ngay bëgge ci àdduna su fekkee yaa ngi tonowu, noonu nga war a bëgge su fekkee sa tuyaaba ma nga yokk, su fekkee Yàlla fekkale na la, fekke Yàlla dogal na nga fekk aw yiw wu tol na weeru koor. Mbokk yi, bokk na ci yi ñu war a waajale weeru koor wi it mooy fay bori koor yi, fay lépp koor goo xam ne, gépp koor goo xam ne waroon nañu ci at yi weesu wala at mii weesu te fayaguñ ko woon, ñu gaaw fay ko ci weeru Shawwal. Abi Salama mi ngi nettali, nee na mas naa dégg Soxna Aysa muy wax naa: daanaa am borub koor boo xam ne day duma am jotuk man koo fay lu dul ci weeru baraxlu. Kon weeru baraxlu moom kenn mënu koo romb ci borub koor. Kon ñi nga xam ne dañoo am bori koor, nañ ko bàyyi xel, xam ni jot na sëkk nag ngir mën koo fay. Waaw, loolu bokk na ci li ñu war a waajale koor gi. Kenn mënu koo yeexal nag ba koor gi fekk la te fekk jotoo koo fay. Loolu moom lu mat a moytu la. Kon loolu nañ ko fàttali njaboot gi, nañ ko fàttali sunu bopp suñ ci amee bor, nañ ko fàttali sunu njaboot, sunuy soxna, sunuy doom, rawatina jigéen ñi nga xam ne léeg-léeg Yàlla nattu leen ñu am ci ay bor. Mbokk yi, bokk na ci yi nga xam ne war nañ ko waajale koor, waajal ko ci nafar Attey koor, te loolu mooy lii nga xam ne moo wundu sunu jataay yi. Nafaru attey koor, nafarit ngëneelul koor. Waaw, ñu xam ngëneelul koor, dajale njaboot gi, waxtaan ak ñoom ci mbaaxu weeru koor bi ak tuyaaba ju réy ji ci nekk, ngir xemmem loo leen ko, xemmem loo ko sunu bopp, fàttalanteeg ñoom atte yi nga xam ne moo aju ci weeru koor. Loolu it bokk na ci li ñu war a waajale weeru koor. Moo tax sunu jataay yii ñu koy amal ngir nafaraat attey koor yi. Loo ci xamoon nga gën koo dëgëral ci xam, lépp loo xam ne rëccoon na la nga laajaat ko, ba nga xam ne sooy dugg ci koor gi da nga ciy dugg ak xam-xam bu wér ceng am jotuk mën a woor, waaye doo nekk di jàngat di jàng attey koor, bàyyi ba dugg ci doog a jàng atte ya. Waaye soo ko jubee ci nga war a nafaraat attey koor yi, nafaraat ngëneelul koor it. Mbokk yi, xam naa ne dañuy yëkkati jataay bu njëkk bi foofu. Incha Allah suñu dellu siwaatee ñu mottali ci yenn tomb yu néew ci yi nga xam ne moo aju ci ñu war a waajale koor, doog a dugg nag ci dëgg-dëgg atte yi nga xam ne moo jëm ci koor. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Nanu xam ne Yàlla du nit du juum, moo yor nganeel, moo làqi koom, moo bind lépp te moo ko moom. Weetam gi tax na du am morom, moo def nu ay jullit te moo jàmmal nu. Yàlla dib jëmoo, ku ko weddi ne ko xamoo gëmoo. Yàlla nu sàkk te moo nu moom.